Mbokki internet yi, ñëwaat nañ fii ci Pikine Icotaf, seet si waat jëmm ji di Serigne Modou Samb moom Sëñ Saliou. Sëñ Modou, ginnaaw bi la nuyoo, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi.
Waaw kay, Serigne Ngagne Samb, waaw, dongob Serigne Saliou Mbacké. Di maa ngi asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi Infos Rewmi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak yiw ak mucc ak njariñoo ko tawféex. Di ñaanal Sëriñ Sidi, Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi lool te wér, te yàggal fi mbooleem kilifa diine yi. Jërëjëf.
Sëñ Ngagne, su ma ne la kan mooy Sëñ Ngagne moom Sëñ Saliou, ndax dàkkantal bi lu waral loolu?
Waaw, man de dongob tarbiya Sëriñ Saliou Mbàkke laa. Sëriñ Saliou Mbàkke ma yar, te yaakaar naa ne nit moom lu mu yàggal bu sañoon ñu tuddee ko ko nangam. Li ma dàkkante léegi leneen lu dul Sëriñ Saliou nag moom, ma xam ne Ngagne Samb moom Sëñ Saliou daal moo ma gënal lu ñu dàkkantele ma ko, ñu naan Ngagne Saliou Samb.
Macha Allah, mu mel ne dàkkantelu Sëñ Saliou kooku moom yaakaar naa ku ne bëgg na ko. Mu mel ne Sëñ Ngagne, da ngay yëngu ci wàllum paj. Ku ne xam ne jamono ji fi ñu toll nii tawat yi bari na. Ñu xam paj moomu ngay yëngu ci nan la duggee ak xam-xam bi.
Waaw, paj mi day jërëjëf, ndax man dongob tarbiya Serigne Saliou Mbacke la, nekkoon got jaar njurul, dem Xelkom. Paj mi maa ngi ci yëngu ci am na si loo xam ne Serigne Thierno Diouf Lambaye ma ko dee. Waaw, ndax si lu ko sëñ Soy bu waxoon ci mbirum paj, njariñ la ca ne. Ma ne ko ah, ñaanal ma ndax may faj. Mu ne ma faj kenn nga. Kon yaakaar naa ne waxu baatin la. Beneen bi si topp, daa amoon génn góoru pël Xelkom, daa am lu mu jëflante woon. Bis ñu ñëw ma seet si ko, ñuy dox ba benn xur, ñu gis fa benn déeg. Déeg bi am benn lu garab gu fa sax, garab gi naa ko tudd muy xoos. Garabu xoos sax fa, waaye daa nekk ci digg ndox, am nu mu fa saxee. Mu ne ma: "Sàmba, kaañ dem ma baaxe la." Daan ne ma garab gii boo ko fekkatee si di ci dégg ndox mi di ko dikkee nangam nangam, boo ko jëndee nangam ak nangam, lu mënta saafara bu ci Yàlla àndee amul. Daan ne ma nii la. Foofu nag laa tàmbalee di gëstu ci moom ba am ñu ma ci jeen denc yu baree baree bari ak ñeneen ñoo xam ne nag ci ay dongob tarbiya Sëriñ Saliou Mbàkke la, ma gëstu ko ci ñoom. Foofu daal laa jëlee pañ mi, waaw.
Macha Allah, mu mel ne Serigne Ngagne, ku la xam-xam ne yaa ngi defar ay garab yu am solo yu jëm ci wàllum hémorroïde, ay ulcère ak yu xeet yu baree bari ci wàllum paj. Tey yaa ngi ñu présenté, fekk nañ fi ay garab ci kaw taabal bi. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga wax ñu garab gu ne njariñam ak li muy faj dëgg-dëgg.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ne moom xanaa ñu tënk ko, waaye bari na. Garab bii moom ngeen gis bii moom pour xale yu ndaw yi la, ñi nga xam ne seeni biir yi day daw, ñuy ami saan, du ñu lekk lu bari, du ñuy nelaw, seen di ami góom, surtout seen yaram di xasan, ami ay heure. Kooku moom daa am ay garab boo xam ne moom lañ leen utal, mooy bii, ndax da nga koy suukar rek di leen ko jox par digg kaas huit, waaye 3 fan rek boo leen ko ci doxee di nga gis changement bu baree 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 bare.
Xale xiiboon xiiboon bu dee jël garab bi mën na koo.
Mën na ci lool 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 bu àndeek dogalub suñu borom. Kii moom garab gu efficace la te amul benn effet secondaire. Moom bii moom ci la bokk. Waaw, loolu tamit liy gunge xale yi, ndax liir yi ak tàngaay beeg bo kuus yi, gis nga dañuy booy lu baree bari. Yàlla dogal na nag am nañu produit pommade boo xam ne ñoo ko defar, lu ci baax a baax a baax ci noonu, waaye yemul ci liir de. Mag moo xam ne am ngay heure góomi bopp ay nangam ba ci teeñ, xale bu teeñ sax day rey teeñ yi. Waaw, nga xam ne.
Surtout léegi suñu mbokki jigéen ñi daanaka dañuy am lu heure lu baree bari ak ñiy xeesal.
Waaw.
Kon lii dana baax ci ñoom.
Lii si sut surtout ma ñi nga xam ne dañu xeesal ba seen yaram dafi àkk ak yooyu. Wallaay lazim, boo koy diwoo guddi gi, xëy sangoo ndox mu tàng, ay semaine rek da ngay gis sa yaram day teen day macha Allah. Boobu moo nekk nii. Li ma ciy wax mooy li ci bokk mooy karité ngi ci ak huile d'olive. Yeneen yi ci des nag mooy yëfi doomu daara, moom ci lañ ko nekk. Boobu moom ci la nekk nii. Am na ci nag boo xam ne xaw naa sonal nit ñi léegi. Moo wax leen tey te baaxee ko mbokk internet yi. Gis ngeen béer, garab dëkk bu mu ne suukar di sonal nit ñi. Garabu béer, ci doom ba, ci xob ya, ci xas ma, ci reen ba. Waaye du ma wax nag ne nangam nangam, ndax nit ñi dañoo xirte, lu ci nekk daa am yoon. Loolu de amul lu ko sut ci suukar boo ci jaaree garabu béer. Lii nag. Waaw, déet, doo waxee, ndax nit ñi dañuy dem rek jël baxal naan. Te sëñ Moussa Saliou daa mosoon a wax ci garab olof lu am solo, daan ne biir bu fees moom ñett jag wala jege di wala jekkali. Kon daa mel ni lu si ne da nga koy jox ko ko xam. Waaye damay wax ne Yàlla saxal na fi plante yu baax a baax ci wàllu suukar te bari na fi. Mooy bii ma yor bii moom day wàcce suukar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Bii ñoom la soxal.
Ñi jabet bii ñoom la soxal lool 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 lool, surtout ma ñuy tuur ndox mu baree baree bari, da leen koy wàññiloo fi mu ne. Ak it jóg guddi beeg yu baree bari da leen ku ko jël daal. Déedéet, bii du lu ñuy mëq, da ngay tàngal ndox ba mu tàng, teg ci kaas bi ngay ndekkee. Boo ndekkee ba pare, boo añee ba pare, boo reeree ba pare, tibb kuddu café sotti ci.
Bàyyi ba mu teey, doo naan tiix mi, maanaam li ñuy wax garambaay mi doo ko naan. Man sama garab du ma naan loo kenn ay tiix ak i garambaay. Loolu maa koy tere. Bii kon moo jëm si wàllu jabet. Am na ci boo xam ne ci wàllu jigéen ñi nga xam ne dañuy am ay seen yaram yi day xasan, di am ay heure di métti, ak góor it nag nga xam ne lekk dara ñu ne la dalaa kii jigéen mu feeñ sa yaram.
Génn ay xeetu ndoxu siti, sa yaram bi di am ay kii ak di xarak sa tànk yi.
Waaw kay, surtout garab gu ci am solo ngi nii. Kooku moom boo ko baxalee jël ko ni ma la ko waxee, bu àndeek dogalub suñu borom, incha allahu dina saafaraw.
Waaw, ndoxu siti bu ci newoon dana ko
Da koy raxas ba mu set wecc, ndax boo ko naan te it dalay lekk loo, dalay nelaw. Man sama garab dalay lekk loo, dalay nelaw loo, te du la amul benn sonal bu mu lay sonal. Ku ko jël moom, ñi ko jëlagum ñëpp ñu ngi ma ciy sant. Waaw kay, beneen bi si toppit am na si boo xam ne moom ma dikkaat ci borom biir yi yuuxu yi. Xam nga hémorroïde, ñu baree bari ñu ngi naan hémorroïde te xamuñu hémorroïde. Hémorroïde soccet la, soccet bu nekk ci biir la. Am na lu ñuy tuddee interne, am na lu ñuy tuddee externe. Bii génn mooy externe, bi nekk ci biir di yuuxu mooy interne. Te ñuy sëy dañ koy wàllante. Jigéen bu ko amee sëy di sëy ak borom këram mën na koo wàll, góor it bu mën na ko wàll borom këram, ndax soccet la, jàngoro la rek, ndoxu siti. Beneen bi si toppit, ku ko am maa ngi lay ñaan na nga moytu gerte, na nga moytu soow, na nga moytu chocolat, na nga moytu beurre, na nga moytu yenn pat yi baaxu ci. Ñii da koy yokk, baaxut ci hémorroïde, baaxut ci hémorroïde. Waaye garab gii moom boo ko jëlee moom di nga xam ne macha Allah bi di nga ko yëg. Waaw, ak di seere seere bu dëgg ba yàgg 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 yàgg.
Da ngay dégg ku naan sama biir bi day jooy te damay seere lu bari, xam nga loolu.
Si sama mbokk jigéen ñi la ëppee. Koo ci gis loolu, te jàngoro bu si nekk seere ko jiitu, seere mooy jur bépp jàngoro bu si ne. Kon bii moo ca nekk di ci kii wet. Da ngay baxal ndox sotti si comme ni nga koy def, filtré ko naan.
Te benn sachet boo ko jëlee.
Boo benn sachet bi yàlla mën na dogal nga wér ci, yàlla it mën na dogal it nga jël ñaar. Moom daanaka man bëri nañ ci ñoo xam ne daanaka duñ passé ñaar sachet man. Waaw, te ñu si néew a néew a jël ñaar. Am na ci boo xam ne tamit bu hémorroïde la moom it. Waaw, bii it moom da nga koy booleeg ataaya wala meew wala dute. Boobu noonu nga koy booleel moom, da ngay tibb kuddu def si sa warga bu oyof rek. Waaw, kefe daal la dul àndal, du ànd ak kefe, waaye day ànd ak meew, di ànd ak dute li ñuy wax si xew kenkeli baa bokk, di ànd ak warga bu oyof noonu, tee wala tee yeneen yi nga xam ne Lipton, affaire yooyu mën na ànd ak moom. Waaw.
Am na loo xam ne si borom kër yi soxla nañ ko, muy garabu ngóora ndax.
Boobu de am na fi bu ñuy tuddee xuwa fii nag, man la fu sifaay la tudd. Xam na li mun si ni danaa wadaay, waaye wa mun si sifaay wadawaay manaa maral iwaade bi duwaay li yet fa ma bii hanil balaay. Suñu saal daan na wax naan yàlla nan daa jara sant, balaa wàccee jàngoro daa wàcce saafara ba pare. Bii mooy mburaakeem góor. Waa cerey góor boog, astafurlaa, cerey góor. Li tax ma tuddee ko cerey góor, cere lay àndal, waaye bëri na daal ñu koy jël di saalit. Am na si soxna soo xam ne dana li ngay jox sama borom kër bi bu ko joxati. Maa ngi jégalu si kii yeeg yooyu kàddu yi, waaye bii moom maasa arab yi. Te it nag li may wax it nag, xam naa ne al yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun wa kulluhum aatihim yawmal xiyaamatu fardan. It lu ma sóoraale la si lii. Kon li may wax it waxuma ngir wut ci leneen nag. Waaw.
Wóolu nga sa garab?
Ah, wóolu naa sama garab gii de. Waaw, wóolu naa ko lool. Wax dëgg yàlla, ñi fi jaaragum ñëpp de wax nañ ma jërëjëf te santante nan. Wax dëgg yàlla, la ma leen waxoon def nañ ko, waaye lin ma waxoon it tamit def naa ko.
Booy jël garab gi, dangay def heure booy sëy rek ngay naan, wala traitement lay doon rek mu deñ?
Xamoo nit ngóora, nit mën na ci dem ba mu delloo ko ci fu mu nekkoon. Day mel ni teen bu dee nga wàqaliwaat ko ndox mi ñëw rek. Sa garab yi noonu la, amul effet secondaire te da lay dimbali ba nga taxawaat nekk ak sa kattan. Te loo xam ne luy ndox mu ciy dox la. Ba tey ci ngóora sëñ bi, bii da ciy dox, moom la ñuy tuddee mëq mi. Xam naa bala ngay dem sax yow faaw nga xool ko, mun ci ñàkk. Waaw, mooy bii mëq mi nag mburaake la bii. Te lim gën a gën mooy ñi gis nga ñi naan de loo lekk-lekk yàpp ak naan damay diis ak li ma lekk ak damay def nii, tibbal kuddu rek nga tibb mëq macc mu dee jeex. Te li ci nekk lépp lu ñuy lekk la, ay plante kese ci nekk.
Même comme ñi nga xam ne si dañ naan man su ma lekkee dara balaa rees wala su guddee añ sax du reer, bu jotee buñ ko tegalee mu ne suur.
Si sut bi ma la doon wax bii si sut mooy bi ngay booleeg tee bi ak nangam boobu da lay xiifloo ba na nga naan déedéet. Am naa sama benn jarbaat ku nu xam la sax si réew mi, ñu koy wax Papa Ndiaye. Ma xam naa ne Papa Ndiaye cuur sax lañ koy wax. Si tabaski mi ngi may tooñ naan ma ndijaay baati na lay lekk loo. Ma ne ko déedéet.
Moom li may lekk daa am fu ma koy jaarale rek, ndax it daa am yoo xam ne faaw mu am lu lay gunge. Waaw, na ma mbayeen yi baal nag ci waxin bi. Waaw, bidon yi it nag mag ñee ko tax a jóg, mooy tànk yi crampe, sama mbokki maam yeeg sama yaay yi, tànk yi crampe ak ndigg yi. Loolu moom damaa bëgg mu jeex fi tàkk tàkk tàkk. Mag ñi nag am na si ñu jege maa leen koy defalal, waaye ñu sori doo mën a yenu ay biteel di yóbbu, dama leen koy jox sunguf si rek. Waaw, yii moom da leen di dimbali bu baax a baax di ruux. Xamoo ndoxu si tey lépp, jàngoro joo gis ndoxu si tey yaayam ndeyam, jàngoro joo gis ndoxu siti mooy ndeyam. Kon lii moo fi nekk ci loo xam ne, waaw, ñu ngi ñaan daal mbooleem ko fi Yàlla indi sa jàngoro daal, Yàlla na ko fi Yàlla wàcce. Te ku Yàlla tegagul, Yàlla moom la teg, te ku Yàlla teg, Yàlla na la teg.
Ñu nekk bitim réew bëgg ci garab yi sax, ku la woo bu amee ndaw rek da nga ko koy
Yomb na ma lool, ndax am naa ay ñoo xam ne maa ngi leen di yóbbante, ndax am naa GP boo xam ne maa ngi ñoom ñooy liggéey. Ñoom bu nu waxee fu ne ba ku mu gën a jege rek nga xam sa GP, bu nu waxantee moom garab yaa ngi fi, macha Allah bi.
Ulcère it am na ñum sonal lool.
Waaw, xam nga ulcère day mel ni estomac bu yàgg-yàgg day juru ulcère, waaye Yàlla def na ne am nañ ci yeneen i saafara yoo xam ne, ndax jàngoro yi fi nekk yëpp kenn mënu ci lu baree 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 bari, ndax mënuñu présenté tey tey suñu kii yëpp, waaye daal liñ ci mën te xam ko ay tegtal rek lañu yor. Yàllaay teg mooy teggi, ñu ngi ñaan it ku mu teg Yàlla na la teggi, waaye ñii fi nekk daal bëri na ci ay tegtal yu bare.
Macha Allah, mu mel ne am na solo. Xam naa garabu ngóor gi daal am na ku ma dee ni moom garab gu baax la, gu am solo la. Xam naa danañ siqaat ak yow yeneen jataay ak ci yeneen waxtaan. Temps bi moo ñu dab, incha Allah.
Waaw, kon ma joxe numéro yi rek, mooy téléphone yi. Ku ma soxla woo ma si 77 162 40 69, 77 162 40 69, 78 385 82, maanaam 78 bi 385 82. Foofu daal loolu mooy numéro yi. Ku ma soxla daal, bu ñu Yàlla jubóolee incha Allah. Te kër garabu taalibe la, ndax dongab sëñ Salim Mbàkke moom njariñ la, moom njariñ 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 rek la. Waaw, na ngeen xam ne daal ku fi ñëw moom jàppandal gi daal a ngi fi.
Adresse mooy Pikine Texaco.
Mooy Pikine Texaco, quartier Saliou Ndir. Waaw, moom fii daal la, fii mooy adresse bi, mooy këru xéwal gi. Man la bu si mi ngi nii nag, fii la. Waaw, jërëjëfati, ñu ngi sant ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan it am na yeneen yoo xam ne xam naa beneen émission la, ndax ñu ngi siy yëngu. Bu ñu si Yàlla yóbbuwaatee jàmm incha Allah, ñu continuer ko tey, ndax lii mooy paj mi, waaye am na si lu ñuy yëngu si wàllu ñaan it nag. Waaw koy incha Allah bi. Jërëjëfati, sant nan bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp, ñaanal ñi nekk si lalu hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, ñi caabi gi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla féexal, ñi nga xam ne ñi ngi ciy jafe-jafe poos, Yàlla na leen Yàlla may lu ñuy sutuloo seen njaboot. Jërë ngeen jëf, ji baalu àq ñëpp.